Répété leen lu Xumaari wax ci Cheikh Tidiane Chérif. Lu samay wax nag, waxu al-Xumaari la. Xumaari mu ne wa baadu, ginnaaw loolu, mooy ba mu waxee indi interdiction, mu ne fa Ahmadu Tijaani, fa Ahmad Tijaani laysa indana madudan min al muslimin. Mu ne kii di Cheikh Tidiane ci ñun konte wuñ ko ci jullit ñi. Xumaari yi mooy wax. Fadlan an yakuna min al awliya, waxuma laak muy nekk waliyu ci waliyu Yàlla yi. Xumaari yi mooy wax. Mu ne bal huwa akbaru dajjalin arafatul umma al muhammadiya, mooy dajjal bu gën a mag bu xeetu Muhammad xam, min al bisati, tàmbalee ba ñuy yónnee yonente bi, ilaa yawmina hada, ba tey jii. Wa huwa akbar mudill, mooy réeralkat bu gën a mag bi ma xam. Wa afjaru fajirin, mooy kàccoor bu gën a mag. Mu ne buliya bihi hada al maghrib, mu ne waa Marocain dañ leen nattoo Cheikh Tidiane, ndeysaan, li suui xadihi. Mu ne walaw atlaqna anaan al qalam fi dikri fujurihi wa kufrihi wa dalail alqaatia ala dalika la asma'naaka al ajab al ujab. Mu ne su ma tey woon sama big di wax tey ci Cheikh, ci kàccoorub Cheikh ak kéeféerub Cheikh Tidiane ak ay dalil yu leer ci loolu, non, di nga dégg ay musiba. Sa nopp bi lu muy dégg du neex. Mu ne sa nopp lu muy dégg du neex. Xumaari mooy wax de. Mu ne is mu ne man Xumaari damay jaaxle. Man laa, mu ne bal laa nubri mu'taqadu wilayati min fasaadi diinihi. Mu ne dañuy gëm li nga xam ne mooy yàquteb diine moom Cheikh Tidiane, maanaam diine pas-pas bu bon la yor. Mu ne is laa yactaqidu islaamu Tijaani muminun billahi wa rasulihi. Mu ne julliteb Cheikh Tidiane, islaamu Cheikh Tidiane, jullit bu am pas-pas bu leer warul gëm ni Cheikh Tidiane jullit la, mu ngi ci lislaam. Jullit bu gëm Yàlla ak yonentam, nee na warul gëm ni Cheikh Tidiane jullit la, mu ngi ci diine lislaam. Mu ne fadlan an wilaayat, balaa maa dee nga naan ay waliyu la. Mu ne walaw nachat na yawman, ay suma sawaroon ab bis. Ba muy wax lii sawarul de. Xumaari nee na ba muy wax lii, lii sawarul woon. Ne day xaar bis ñëw mu sawar. Xumaari mooy wax de. Bu dee ay suma sawaroon ab bis ci Cheikh Tidiane mii, fekkoon dama sawar, naa jël sama big, dinaa wax ci moom loo xamante ni yow da ngay jommi, ak surtout li dox diggante ak moom ak ña ko topp ci ay musiba yoo xam ne moom Cheikh Tidiane def na ko.
Kon nag Tidiane yi, je vous conseille ngeen dem wëri ji seen waa ji moom mooy kan, ngeen dem gëstu ji moom mooy kan dëggantaan balaa ngeen di continuer di ko topp, parce que boo continuer di topp koo xamante ni wax dëgg Yàlla ci ak yéefar la dee, ba pare créer leen mbirub yéefar, yéen ngeen jàpp ca, ah, la Yàlla xam doy na. Xumaar yi waxam ji neexul weddi, parce que au moins sax moom ak Cheikh ñoo bokk fu ñu dëkk. Donc maa ngi leen di conseiller, conseil d'amis, conseil de frère, ngeen dem wëri ji seen waa ji moom mooy kan dëggantaan, ak lan moo sabab lu mu teg tarixa bi, ak lan moo gën a sabab lu tax sax mu indil ñu salaatul fatiha ni si yonent bi la ko jëlee, yonent bi moo ko jox, bla bla bla. Yonent bi du joxe loo xamante ni mus ko utiliser, loolu c'est impossible. Comme ni ma ko defee ci live yi nii yëpp passé, nga xamante ni def naa ci 4 live si je ne me trompe pas, di laajte preuve salaatul fatiha ci njàngale bi yonent bi, wala ci loo xamante ni yonent bi mus na ko utiliser, wala nit def ko ci kanamam mu valider ko. Yonent bi lépp lu mu la jox utiliser na ko, parce que moom moo ne amul lenn lu leen di jegele àjjana.